Bismillah, barke Sëñ Muntaxa. Bu ay jógee jëm ci nun, yow Muntaxa, walbati ko. Mboolem lu jëm si ci nun ciw ay na wëlbati ko. Ñàkk ak bor ak wopp ak dee ak lorug lu ñu bañ, na yépp jëm fa nu mooy nun sant bay tawi ko. Mboolem ku ñàkk na am, mboolem ku wopp na wér. Corona bi na ni mes, naataange it asi ko. Nun Yàlla bindu nu ci ay ñàkk ak lu bon ako ay. Ku Yàlla bindu banok ay jàmm ci yow na tënn ko. Naataange rek nga neel xol bu sedd nga yow la Yàlla bind ci nun, saytaane dàq nga ko. Ba max nga saytaane muy woy jëm ci gaayanu mooy lu dee fi bañ lépp biir ak biti raw nanu ko. Fa yoonu yow danga noo may koo mayul dana rus. Koo gis ci nun am na may goo xam ne jomb na ko. Seetoo la jaadu ci ñun, seetoo la yell ci ñun. Dangay duyal ñëpp, koo gis fab ndabam duyal ko. Dinaa la wax fukki yëf ak yoo xam ne yaa ko jagoo, amoo ca bokkaale, doo gis kenn fable la ko. Way ak ngor ak tabe ak muñ ak lewet aku fit aku ragal Yàlla aku xam Yàlla ak bàyyi ko, ak yar bu mat sëkk biir ak bëti mat gu rafet. Say fukka ngi Mbàkke, jàppal kenn sañu la ko. Alhamdulillahi, tey noo ngi dagaanaka wut waami nga ne lekki mbég xiinal te tuddenu ko. Seex Muhammadul Muntaxa, sa wax yi suuxal na mboolem wax ju nit mas a wax. Sa jëf yi suuxal na mboolem jëf yu nit mas a jëf. Sa jëmm ji suuxal na mboolem jëmm juñ mas a gis ak jëmm juñ mas a dégg. Yàlla may na las lëf. Kenn mës la mel ni nga mel, kenn dootu mel ni nga mel. Kenn mës la jëf li nga jëf, kenn dootu jëf li nga jëf. Tabaarakallaahu rabbul aalamiina mahan fiikum wa fiina mahan. Seex Muntaxa, jërëjëf.